Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom, ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekkal.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, mu sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance. Fu mu combat bi di yóbbu, man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Maa ngi lay bëgg di la ziar.
Mais Lamine, maa ngi lay dolli ziar, di la bëggee bu baax a baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Ndogu jeune amateur, comme ni ma ko waxee sànq ci bunt bi, ren dafa gën a ala dawme. Lu xew? Jeune amateur léegi dañoo màgg, léegi ay promoteur lañ, parce que tamit lamb yi, lamb ji presque yéen a ko téye. Macha Allah, bari na promoteur yoo xamante ni tey jeune amateur la ñu génnee journée yi dàq ci saison bi, ñoom ñoo ko tëgg. Mais lan mooy yaatal affaire bi ren? Loolu la wala situation
Waaw Lamine, avant tout ñu ngi ziar ñëpp ci weeru koor bi, di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal ñëpp weeru kooru jàmm. Ñu ngi baalu ñëpp àq aussi, parce que tamit làmb, ñëpp xam nañ milieu la boo xam ne milieu bu doy waar la, te àq dafa sew. Mën nga nekk ak nit sax amel ko àq te doo ko xam. Vraiment moo tax dañuy profité waale depuis koor gi ba léegi amuñu chance génn, ñu jéggalu waale ñëpp, baalu ñëpp àq. Waaw, di wax ni laaj nga ma si lu ma sawar a tontu, muy ndogu jeune amateur yi, parce que ndogu yi yaakaar naa ni ñu ngi ko initié bientôt léegi mu def 7 ans, parce que biñ ci njëkk a organisé, ñu ngi ko organisé fi nga xamante ni tey mooy stadium Iba Mar. Loolu yaakaar naa ni boobu mu ngi fekk jeune amateur di doog a taxaw. Mu nekk loo xamante ni dañ koy def, biñ koy def doog a def nag, dañ ko daan def te Yàlla rek tax, woote ay ndogu comme ni ko jullit Yàlla yëpp di defee, organiser ko vraiment, ñu teg ñam yi, ñu jox ko ñi nga xamante ni ay soxla nañ ko. Ñu dem benn moment ñu ne pourquoi pas ñu yaatal ko, boole ci way dawlu yi. Te ku wax làmb wax ay way dawlu, ndax ñun ñi ñëpp ci làmb lañ nekk, mais am na ñu ñu jiitu ci làmb, Yàlla suñu borom jëlee leen fi. Ñun aussi kuréel gi ñu am ñu doon àndal ci suñu biir, Yàlla suñu borom aussi jëlee leen fi. Vraiment ñuy def chaque année nag ñu ne dañuy wàccee kaamil, commencé di leen ñaanal. Loolu ñu ngi ko commencé depuis daaw bi ñuy daje kër daawaati jee kër Jules Baldé Junior. Vraiment boole ci axlu làmb yëpp. Ñu am ñetti perte nag yoo xamante ni daf ñu marqué trop, muy Xaar Gueye bi nga xamante ni amateur la woon nekk rue 5, ak ki nga xam ni mooy Elimane Sarr, nekkoon commerçant nekk Médina, ak ki nga xamante ni tey mooy Ndaraw, nekkoon rue 5, ak Xaar Gueye nekkoon chauffeur camion. Vraiment mu nekkoon ñetti ñoo xamante ni luñ tuñ laa lu lépp loo xam ne jeune amateur daana ko organiser, ñoo ci daan jiitu ci seen pas-pas, ci seen pasteef, ci seen maanaam détermination. Yàlla suñu borom jëlee leen fi, ñu leen di ñaanal fa ñu tëdd, Yàlla na leen fa Yàlla xaare àjjana. Ñoom lañ doon wàccee léegi kaamil ak képp kuy way dawlu. Vraiment loolu nag nekk loo xamante ni lu am solo la, ndax làmb loolu la rek. Ñii dañ fiy nekk quelque temps jóge fi dem, ñeneen ñëw. Kon ñii ñi fi jógee ñàkk fayda jëlewu leen fi, ñi fi des it am fulla bàyyiwu leen fi. Ku matal rek dem. Kon nañ ko rafetal. Loolu moo waral ndogu yi. Vraiment ñuy sant amateur yëpp, parce que gis nañ ne saa bu ñu wootee ndogu yi rek, gars yi Pastef la ñuy ñëwee, cotisation yi duñ xaar. Gis nañ bonne volonté yi ci jàpp yëpp. Loolu aussi sant Yàlla la. Ñuy ñaan at bu ne rek Yàlla gën ñu ko mën loo, ñu mën di ko assister comme nii ñu ko defee
ni. Macha Allah, loolu am na solo. Léegi tamit am ngeen kuréel boo xamante ne day tëgg làmb, maanaam seen kuréel bi day organiser ay journée. Gis nañ ngeen tëggoon làmb ju am solo doxoon ci diggante Batista ak Boy Sadio. Journée boobu ndax gis ngeen seen bopp?
Waaw, journée Boy Sadio Batista 2 jàll na le 4 mars bi passé. Vraiment mu nekkoon journée boo xamante ni journée amateur yi la.
Muy journée boo xamante ni journée bu spéciale la woon. Bi Yàlla dogalee ñu war a nekk ci phase promotion yi, nekk nañ ci. Le jour ci aussi ñëpp gis nañ stade bi, mbër yi mobilisé nañu, ñëw nañu, parrains yi ñëw nañu. Yàlla suñu borom dogal na jàll na si jàmm. Gis nañ suñu bopp nag comme ni ko ñëpp di defee. Vraiment jàll na ci jàmm, mbër yi ñëw nañu, amateurs yi ñëw nañu, parrains yi ñëw nañu. Vraiment comme ni ko ñëpp di defee ci làmb yëpp. Ñuy ñaanal aussi promoteurs yi nga xam ne comme ni nga ko waxee léegi ñu ngi suñu biir, ku ci mel ni Momo Production muy Modou Baye Fall. Fii ñu daje tey jii nii bërëbu liggéeykaayam la, te bi mooy troisième fois man ma fiy ñëw. Saa bu organiser ay ndogu weeru koor dañ fiy ñëw. Ki nga xamante ni mooy Mbewaan Production aussi di Ibra Diouf, moom it gis nañ taxawaayam ci làmb. Ki nga xam ne mooy Mor Diouf aussi di Dioufi Production, gis nañu ren jël na licence. Loolu nag yokkute la, parce que jeune amateur li may wax rek, chaque année ñu ngi créer vraiment ay nit yoo xamante ni ay nit yu am njariñ lañ ci wàllu làmb, parce que làmb ku yokkul rek da nga wàññi, te loolu moo waral tey jii nii suñu ànd bii nii. Te incha Allahu rabbi xam naa ni kanam la jëm, ndax bëri na ñu ci nekk ñoo xamante ni ay nit yu am solo lañu ci wàllu làmb, te lu ko jëmale kanam rek lañu ci la ñu nekk.
Ndax bu date amee mën nañ xaar jeune amateur de tëggaat beneen journée pour fin saison?
Waaw, mais si, pourquoi pas, parce que tamit li ma wax rek, licence bi ñun bi ñu koy jënd, jënduñu ko woon 300 000 pour tëgg benn journée rek. Dañ ko jëndoon pour am ñaari journée ba ñetti journée. Gis nañ nag ne ren journée yi xaw na xat, Iba Mar ba léegi amaguñu lu leer, peut-être moo tax sax defaguñu demande. Mais xam naa ne bu yi passé, bu ñu waxtaanee ñun ñëpp rek, waxtaan ñu suñu biir ba xool nan la ñuy def ba organiser deuxième journée, parce que jeune amateur li may wax rek yëfu ñëpp la, du yëfu Gora Ndoye, du yëfu Abdou Salam, du yëfu Balla Diop. Lépp luñ ciy def rek ñun ñëpp mbooloo bi ñooy toog ñu waxtaane ko, ñu d'accord ci kàddu, ñu ànd def loolu. Mais vraiment daal ñu ngi sant gars yi bu baax a baax baax, Lamine.
Lac Rose Quench.
Waaw, Lac Rose Quench nag combat njarndeem, combat boo xamante ni Lamine dama yaakaar ni ki ko tëgg xamul sax li mu tëgg, parce que kii di Lac Rose dafa am loo xamante ni daf ko wane ci làmb. Maanaam ñun amateurs yi tey Lac Rose ñu ngi ko doon séntu ci digganteem ak Ama Baldé wala digganteem ak Boy Niang, parce que ñoo bokkandoo départ. Lac Rose bi muy génn, mun naa la wax ni la tey jii nii foofu lañ ko doon séntu ñun.
Kon heure bi Boy Niang la waroon a bëre.
Mais si, man Lac Rose am naa chance seetaan premier combat mook Safandou. Boobu temps tuddagul Lac Rose, ñu ngi ko daan wooyee Bruce Lee numéro 2. Mu nekk koo xamante ni ku faas am ci moom yaakaar, muy révélation, bokk ci mbër yi nga xamante ni bu jógee Ndakaaru xam ni am nañ bés. Man li ma gën a neex ci Lac Rose mooy du tricher ci làmb. Lac Rose du ñëw ci làmb du indi forme, du ñëw ci làmb di daw. Bokk na ci combat yi mu gën a perte, fit gu ëpp sax moo koy ñàkkloo. Kon tey su ko ki nga xamante ni tey mooy Njàmbur Production décroché digganteem ak Quench, ñu boole kooku nag koo xamante ni aussi ndaanaanu bërekat la muy Quench. Ñëpp gis li nga xamante ni wane na ko ci lutte simple, parce que Quench bokk na ci lutteur frappe yi daan franc ci lutte simple, lu ñu bëri xamul. Kon moom dafa prouvé ci lutte simple ba pare doog a ñëw ci lutte avec frappe. Nekk koo xamante ni aussi tamit mën nga wax ni depuis que mu ñëw ci lutte avec frappe ba léegi benn défaite lañ ko xamal, muy digganteem ak 10 000 problème. Te loolu am na ñoo xam ne boo leen laajoon fi ñu bëree sax xamuñu ko. Kon mbër la boo xamante ni keppaar gi mu nekk muy Lansar dañu am ci moom yaakaar, Siteu di ko ëmb di ko indi. Bul fàtte ni Quench fi mu jógee goxu làmb la muy Bargny, grand ñoom Laay Njaay ñoom ñëpp nekk ci ginnaawam. Kon suñ ko boolee tey ki nga xamante ni tey mooy Lac Rose, combat de déclenchement la. Waaw, combat la boo xamante ni ñoom ñaari mbëri ñu ngi leen di wax ni kenn xameewu leen ragal ci làmb, kenn xameewu leen daw, kenn xameewu leen ñëw ci làmb di def leen suñu noonu. Jàpp nañ ne bu arbitre soufflé ñoom ñaar ku ci nekk nitu kàddu nga, te li la war ci bis bi di nga ko def. Lac Rose du dellu ginnaaw, Quench du dellu ginnaaw. Te li ma gisee seeni entraînement ñoom ñaari mbëri, xam naa ni fonk nañ bés bi. Kon ñu ngi félicité aussi Njàmbur Production muy Iliman boobu nga xamante ni moo ko taxawal, Iliman Lo, di nit ku baax, di ko ñaanal journée bi Yàlla defal ko ci réussite totale. Parce que bu weesoo Quench ak Lac Rose, jël na neuf combats yu mag dugal leen ci biir, parce que ñun dem nañ signature, gis nañ bëri mu boole. Kon ñu ngi ñaan journée bi Yàlla defal ko ci réussite totale ba mu am ci ndam, mën a dellusiwaat moom ak Xaadim bi nga xamante ne mooy coordinateur am nekk foofu ci Tëngéej. Jërëjëf, merci beaucoup, merci Lamine.
30 yàggatul incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku ma sumeeku ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance. Fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi.